Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Baa ngi am 2500. Sama kàddu yii damay toj àdduna. Man dama am importance ci réew mi, moo tax man duma topp xaalis, ci luy dëgg ci lay dox. Léegi dama bëgg ñu entre parenthèse am lu nu waxtaan. Monsieur Ousmane Sonko génnee nañ ko tey, tey lañ ko génnee. Bala maa ñëw ci Macky Sall wala may ñëw ci Amadou Ba, damay ñëw ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Su ma paree ñëw ci diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba. Te lii ma leen di wax dara du ko dindi. Dinaa jël tey waa kër Ousmane Sonko, dinaa jël tey waa APR. Bala ñoo commencé nag, man Macky Sall rek laa bëgg, Amadou Ba laay jàppale. Mais nag man ci dëgg laay ànd ak nit, ci dëgg laay jàppalee nit. Du ma jàppale nit ki yëfu naa féq ak loo xamante ni du dëgg du yoon. Awma ku ma ciy àndal. Ku yaakaar ne Adama ci naa féq lay ànd ak nit, loo yor téye ko. Man ci dëgg laay dox. Barke Serigne Babacar Sy, man bu ma doon xool xaalis li may gis ci ay millions sama bët bii, mais kon lu ma gis dama ciy dëgg sama tànk. Barke Serigne Babacar Sy, li may gis ci ay millions di ko gis man, bu doon xaalis lay jaamu, man du ma wax lu nu def, dama naan baax na. Mais xooluma xaalis de, man ci dëgg laay dox. Dama bëgg ngeen déglu ma, ci dëgg moom laay dox. Waaw, léegi dama bëgg appel yaa ngi commencé di dugg de. Ah, Pawlish la. Waaw, Pawlish, Pawlish.
Fi xóotee ci kanam nga jël ma ñu waxtaan ci, dégg nga.
Incha Allahu rabbi naa la jël léegi bu soobee Yàlla. Jërëjëf. Pawlish Mbaye la, sama xarit bi. Léegi dama bëgg ngeen déglu ma yéen ñëpp. Président Ousmane Sonko génn na, maanaam Macky Sall génnee na président Ousmane Sonko. Léegi Sénégalais yi, dama bëgg ñu waxtaan ci dëgg rek, ñu bàyyi Macky Sall fële, teg Ousmane Sonko fële, ñu waxtaan ci dëgg. Président Ousmane Sonko dañu koo jàppoon, ñu tëj ko ci kaso bi. Lan lañ tëjee Ousmane Sonko? Trouble à l'ordre. Nee nan Ousmane Sonko yeekatu fitna la, day woote trouble à l'ordre. Ousmane Sonko day wax appel au corruption, xawma instruction. Ousmane Sonko nitu fitna la. Ousmane Sonko waxaa bés la. Ousmane Sonko moo tax ñuy taal essence yi, di taal bus yi, di yàq Sénégal. Ousmane Sonko moo fenal Mame Mbaye Niang, ñu amaan ko 200 millions. Ousmane Sonko baaxul ci réew mi, moo tax ñu jàpp ko neppet, tëj ci kaso bi, parce que Sonko dafa tooñ, maanaam Sonko dafa yàq Sénégal, moo tax ñu tëj ko. Aha, Sénégalais yi, nit ku mel noonu nga ne danga koo jàpp yow, dafa woote appel et instruction, dafa def trouble en ordre, ah, nitu fitna la, moo yàq Sénégal, moo ko tas, ngeen jël ko tëj, tëj boo xamante ni Ousmane Sonko ci àjjana la ne woon. Dégg ngeen Ousmane Sonko li mu wax? Nee na suite la yoroon, nee na mètre carré yi 300 mètres carré la yor, velom député, maanaam nu ko neex, maanaam daray prison safu ko. Mi ngi mel ne ku dem concert Youssou Ndour rek, ñu jox la suite ne la déglul maanaam li jot a xew ci concert bi balaa Youssou yéeg. Barke Rasulullah, musu maa gis ku nekk prison am liberté boobu.
Déetawaay, ñu ne génn nan. Mais sa waay, Ousmane Sonko munu génnee. Xanaa kon Ousmane Sonko deful woon dara. Ñu ne dafa katt Adji Sarr. Adji Sarr, ku ko xool xam ne kenn kattu ko. Adji Sarr, ku ko xool xam ne wala buñ ko kattee, katt yu yàgg la, keneen a ko katt, mais du Ousmane Sonko. Parce que il faut ñu waxtaanee dëgg. Maanaam dama bëgg ñu waxtaanee dëgg. Ki nga xam ne nii moom moo def loolu lépp, nga jël ko tëj ci kaso bi, tey moom ngeen libéré. Mais xanaa Ousmane Sonko deful? Ku def kay kenn du la libéré. Ku def kay xanaa kenn du la génnee. Kon kay Ousmane Sonko deful sarab ndeyam. Kenn du jàppoon ne day taal dëkk bi, kon du dëgg. Ke doon woote nitu fitna du dëgg. Ke doon wax moo kat Adji Sarr, kon du dëgg. Ki fenal Mame Mbaye Niang du dëgg. Ki nga xamante si nii 200 millions lan ko amaan pour Mame Mbaye Niang du dëgg. Mais lépp da ngeen ko def pour lan? Ousmane Sonko bañ a bokk. Maanaam candidature Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko bokk, na ne def le tout ba du bokk. Bu dee moo waral lii, ma xam ne yëfu naafeq la, parce que loolu lay nuróol. Parce que bu Ousmane Sonko defoon du génn. Ña defa nga ca prison ba, def nañ fa ay at. Xoolal ñoom ña def ña nga ca prison ba, Ousmane Sonko gënu leen. Déedéet. Mais ban demee ba xam ne Ousmane Sonko moo baax ci réew mi, ban demee ba xam ne Ousmane Sonko mu sell mi kat, bu nu ko génneewul réew mi du avancé, ban demee ba xam ne Ousmane Sonko moo yor njàmbaare te réew bi, maanaam boo nee politique, leader bi gën a mag bi téye Sénégal Ousmane Sonko la, ñu ne waaw kay, nan ko amnistier mu génn. Kon kooku deful woon dara. Kooku dana koo jàppoon ci tooñ, tàqale ko ak njabootam, mu gëj a gis famem, teg ko ay natt, teg ko ay daan, torturer ko, def ko lu ne, te ci fii ngeen di mujje. Mais loolu ngeen bàyyi woon ko mu bokk ci élection yi gënul. Bu ko jël, ñu xam ne Yàlla loolu la dogal, moo gën ngeen koy teg fitna, fitna boo xam ne mujjul fenn. Yéen ki ngeen di tëj faalewu leen, ci suite la ne woon. Ma nga doon dund lu neex, ma nga doon sant Yàlla, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di dund, yor suitam, di pitaale velom, di dem ak ñëw, mel ne ku nekk concert Youssou Ndour. Ngeen ne kooku mi ngi kaso. Kooku kay moom ci àjjana la ne woon. Gars yi, dama bëgg ñu waxtaanee dëgg. Nan teg xaalis fële ak programme. Dama ne la, Ousmane Sonko bu defoon dara du génn prison bi. Man duma ko ndaw ci réew mi de. 8000 personnes ñoo may seetaan. Bu ma wootee Sénégal jóg, bu ma dëgg taxee jóg rek damay wax dëgg. Ousmane Sonko bu fekkoon li nu koy jiiñ moo ko def, barki Serigne Babacar Sy du génn prison. Kon Ousmane Sonko deful dara, kon dañu koo tooñ. Kaddu yi laa waxoon, ay ñu nekk APR ak Benno Bokk Yaakaar woo ma naan ma Adamo ni nga waxee nangam nangam, da nga war a tey ndax Macky Sall lu mu def def na. Dama ne leen teeyu ma, parce que man ci dëgg laay ànd ak nit. Mënuñoo xeex ay xale dee yu ndaw ña nga àllaaxira. Ay police barki démb lan jàpp benn police door ko bat, gis ngeen ni def police bi ci ay jaaxaan kese. Ay dafa def moo kat Adji Sarr. Adji Sarr ku nu kat doo toog. Chaque jour mi ngi anniversaire di wër mbedd yi, kenn katt ko, kenn kattul Adji Sarr, gisul sax koy. Xam nga nan bàyyi jaaxaan yi quoi, nanu bàyyi jaaxaan yi, nanu bàyyi jaaxaan yi, nanuy waxtaan ci dëgg. Ousmane Sonko bu fekkoon li nu koy jiiñ moo ko def, Ousmane Sonko mi ngi ci biir prison bi. Parce que defuñu ah Ousmane Sonko suite lañ ko jox, parce que xam nañ ne Ousmane Sonko lu ko laal ci xoosu xoosu bu ndaw dinaan am problème, parce que mooy leader bu mag bi fii ci Sénégal. Mais sa waay, loolu ak ragal lay niroon. Ousmane Sonko comme Yàlla, Ousmane Sonko comme si que moom moom réew mi. Sa waay, nanu waxtaanee dëgg. Ñoom inoo ña def kañ leen génn? Ñu ngi may woo parce que li may wax dafa bëri. Amore, dilli che parlo piano, ok?
Pronto?
Dilli di sì.
Sì, sì, hai ragione, sì.
Dilli che sto parlando piano, ok?
Va bene, va bene.
Ok. Si. Yéen a ngi may dégg, gars yi dañuy woote nii si hôtel bi, ñu ngi si lune de miel. Léegi dama ne Ousmane Sonko ñi def ña nga ci prison bi, ñoom inoo ñi def ñi ngi ci prison bi. Boo demee prison bi, def kat yépp a nga fa. Mais lan moo tax ma laaj leen benn question: lan moo tax Ousmane Sonko kay buñ ko naroon tëj, lan moo tax jëluñu Ousmane Sonko ñu boole ko ay Sambor ak ay ñeneen? Bu dee dafa def liñ lay jiiñ kay, buñ ko jiiñee, mais yow yàqal nit ki, tàqale ko ay njabootam, tàqale ko famem, dissoudre partem, yàqal ko ay activité am ci dara.
Amore, è uguale a prima.
Loo xam ne nii c'est zéro, maanaam dara, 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 nga tëj ko ci ay jaaxaan nit. Mais sa waay, nan waxante dëgg, yooyu moo fi war a jeex. Léegi nag Ousmane Sonko tamit waxtaan na ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Ñoom ñaar déggoon nañ ci ay kàddu. Waaw, Ousmane Sonko, bu ngeen xoolee discours am dafa sensé. Léegi Amadou Ba lay xas.
Macky Sall mi nga xam ne moom la daan tagg, moom la daan xas, bàyyi na ko, léegi da koy tagg di xas Amadou Ba. Ñoom ñaar waxtaan nañu ci ay kàddu. Demoon nañ ba di ko boole ci liste électorale yi, maanaam pour ñu ne maanaam dañuy yàq élection yi, maanaam bu ñu defee élection yu bees, parrainage yu bees, candidat yu bees, Ousmane Sonko mën a bokk. Waaw, xam naa nag loolu lan waxtaane, mais gars yi moom dañ koo kalti juma yeey Sonko, Sonko yeeg Diomaye boobu moom xaw ma nu muy demee, parce que gars yi ma gis fi nu taxaw lan taxaw, Diomaye yeey Sonko, Sonko wooy Diomaye. Affaire yi daal xam na léegi lan la, lii yoon xam ngeen lan la, mooy maanaam Ousmane Sonko ak Alaaji Diomaye Faye ak mag ñoom ñëpp a war a bokk. Maanaam ku mën sa borom na doxaan ndeyam ci 12 minutes yi, amatul nan génnee kii, nan génnee kële. Ku mën a bokk bokkal, ku mën a gañe gañe. Amatul léegi nekk fii naan dañuy raay raayal, nan bokk ñoom ñëpp, ñan bokk, ku gañe ñoo xam ne gañe nga, nan leen bàyyi ñoom ñëpp ñu bokk. Ku gañe jël réew mi ñoo xam ne jël nga ko ci jàmm. Benn affaire nag laa bëgg a wax mu leer. Yow Ousmane Sonko, bu ma baree si sa jëfin ak Adji Sarr, moom sax Yàlla def nañu admission ko mu génn am liberté am, ndax moom deful dara lay nurul. Yow mi nga xam ne yaa jiñ ki ay kat, foo génn bu soobee Yàlla dinañ dëgg sa ndey, ndax patriote yi pare nan kat moo lay admission ku lay ñaanal. Yow Adji Sarr mënoo dem dëj, Adji Sarr mënoo dem xew, Adji Sarr mënoo dem ci nit ñi. Adji Sarr foo dem yaa ngi ànd ak GIGN. Adji Sarr foo jaar ay gendarme ngay àndal. Adji Sarr foo jaar da ngay doxantu. Yow fi mu toll nii xamoo fooy féete. Problème am nga ko de. Ku lay ñaanal administration nag laa xamul, ku la koy ñaanal moom laa xamul. Dama ne la ñi defa nga ca prison ba, yéen daal da ngeen di fontoo nit ñi kese, parce que ñi dee ci àll bi pour rien, police yi damm lu ne ñu daj ko, te fii ngeen di mujjee ak Ousmane Sonko. Mais fii gënul woon a yomb tey jii ngeen bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci candidat yi, jàmm am, kenn du dee, kenn du am problème. Gënul woon yomb. Waaw. Léegi nag li ma bëgg a wax ba wax ko mooy léegi Ousmane Sonko bàyyi na léegi di xas ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Léegi day xas ki nga xam ne nii moom mooy Amadou Ba. Amadou Ba lay xas naan Amadou Ba sàcc la. Léegi damay afficher vidéo kii, photo Amadou Ba. Yéen laay waxal nag waa Pastef yi. Damay bañ ngeen jàpp ne sama wax ji Adamo day ñëw ci Ousmane Sonko wala dafa bëgg a ànd ak Ousmane Sonko. Déedéet, man ci dëgg laay wax, ci dëgg moom laay dox.
Così.
Waaw, man ci dëgg moom laay dox. Dama ne la man Amadou Ba laa àndal, Amadou Ba laay jàppale, mais ci dëgg laay ànd ak moom. Ousmane Sonko xam nga lan la war a arrêté? Ousmane Sonko xam nga lan la war a bàyyi? Bu ñëwee ay adversaire am mu leen di xas naan Amadou Ba sàcc la ak Amadou Ba dafa nangam. Amadou Ba du tontu, musul wax lu ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko. Amadou Ba liggéey la xam, ku yaru la, ku am dignité la. Mi ngi nekk ci ay carnaval am di toj, toj na tey moom ak yëkkati kàddu yu ñu ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tamit na am jom bu mu nekk di wax ci Amadou Ba lu ñaaw, parce que li muy wax ci Amadou Ba leeru ko. Li muy wax ci Amadou Ba ay sos la ak ay fen, parce que Amadou Ba du def lu ñaaw, du sàcc, du wax, parce que dafa waxtaan ak Macky Sall, waxtaan ak Karim Wade, moo tax mu ñëw simi vestam tourné ko ci Amadou Ba. Amadou Ba mosoo dégg mu wax lu ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko. Kon na bàyyi jàmmoor bi muy xas ak di ko wax lu ñaaw. Amadou Ba liggéeykat la. Man nag Amadou Ba laa àndal, Amadou Ba laa jàppale, te man Amadou Ba laa bëgg mu yor réew mi. Mais man doxalin bi nu doxaleeg Ousmane Sonko moom laay kaas, parce que lii nii day tax maanaam Sénégal du avancé, parce que jàpp nit ki yàggal ko, perte doo ko taa nangam ci administré. Ma ne kon lii day wane ne Ousmane Sonko mu sa def dara, Ousmane Sonko mu sa tooñ. Man ci dëgg laay àndee wax. Waaw, léegi nag vai aprire, amore. Léegi nag.
No, ti stanno bussando da qua.
Si léegi nag nanu jàppale ki nga xamante si nii moom mooy Amadou Ba. Yaa ngi dégg, mu jéem a jël réew mi. Nanu jàppale ki nga xamante si nii moom mooy président Amadou Ba des premiers tours, mu jéem a gagné li nga xam ne moom mooy élection yi. Waaw, léegi nag Ousmane Sonko, yow yaa fi taggoon Amadou Ba, tey yow yaa ñëw di ko xas. Bàyyil boo dee politique jël sa leader yi wala sa adversaire yi di leen wax lu ñaaw. Loolu du politique, kenn du ko politiquer. Amadou Ba nit ku baax la. Amadou Ba dafa gentil, baax na te mën na yor réew mi. Waaw, léegi nag bu ma ñëwee ci Amadou Ba ak Diomaye, gars Sénégalais yi dañuy waxante dëgg rek te Yàlla rek tax. Ma ñëw.
Buñ dee wax dëgg te Yàlla tax rek, kii mënut a yor réew mi. Barki Serigne Babacar Sy, Diomaye boo ko gisee comme jaaykatu koko. Billaahi wallaahi wataalaahi, da ngeen a yeb Ousmane Sonko, moo tax ngeen naan Ousmane ay Diomaye, Diomaye ay Sonko. Kii jaaykatu ngooñ lay nuróol, mënut a yor réew mi. Kii ak Amadou Ba du combat. Kii ak Amadou Ba, barki Serigne Babacar Sy, bu ñu demee élection premier tour, Amadou da koy duma ba mu deex mu lekk ko. Kii mënut a yor réew mi, jëkkul ci dara, du profil bu baax, du ay waxam. Kii xasida maam borom Touba yi la gën a maîtriser. Moom dafa war a dem toog di jàng xasida, di ànd ak Cheikh Diom Baye, wala muy jàng, wala muy ànd ak Xaadim Ndiaye wala Xaadim Kebe di ko awo. Kii dafa mel ne daray politique nekkul ci bopp bi. Sénégal yi nag da ngeen a yeb nit ñi quoi. Kii mënut a yor réew mi. Kii ku koy jox dëkk bi? Kii boo ko xoolee xam ne lu mu añee xamu ko. Ku koy jox réew mi? Kii mënut a yor réew mi tey, mënu ko yor ëllëg. Kii ak Amadou Ba, bu nu demee Amadou Ba da koy dume, da koy daan. Bu leen ñu yeb, di leen jox réew mi ñu ko mën a yor. Boo nee Ousmane Sonko sax, ma ne waaw, profil am baax na, mën a avancer, mais Diomaye mii di mel na jaaykatu koko. Kii dafa mën a yor réew mi? Yéen da ngeen a yeb nit ñi waaye kii ak Amadou Ba day combat. Kii Amadou Ba di ko noq, di ko duma. Kii Amadou ko mën fuuf. Amadou Ba day seen morom. Intelligent li mu jàng, Amadou Ba day moroomu kenn. Ngeen koy booleeg cuuju élevage bi, da ngeen a yabaate waay. Kii mënut a yor réew mi, na dem jaayi koko wala mu jaayi ngooñ. Kii moom wax dëgg Yàlla baaxul ci Sénégal. Kii yow koo xam ne buñ la joxee micro li ngay njëkk a def
Su fekkee mu dem
la kii yow boo prononcé ci kanamu Macron wala Russie, Poutine day mbéj sa ndey rek nga. Kii mënut a yor réew mi. Non, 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 kii moom wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi dañuy waxtaan dëgg te Yàlla tax. Kii Amadou Ba du moromam. Nañu tëkkale lu bokk. Kii mënut a yor réew mi. Waaw, kii moom wax dëgg Yàlla doy na. Diomaye moom mënut a yor dara. Waaw kay, léegi nag wax naa leen ci Ousmane Sonko ci diggante moom Macky Sall, wax leen ci Diomaye, wax leen ci Amadou Ba. Man moom képp ku may woo, man moom képp ku may woo dama naan la nga jàppale Amadou Ba. Man ñii defalul ma dara, du Amadou Ba du Macky Sall, kenn defulu ma ci tus, mais man damaa gore rek, gore ma bàyyi ci ñoom. Barki Serigne Babacar Sy, man buñ ma doon teral millionnaire laay doon. Man ay milliards, man nit mënumaa jënd. Bu ma wootee, gis nga ñaata Sénégalais ñoo may suivre sama vidéo, gis ngeen fi muy dem ci àdduna bi. Barki Alxuraan Karim, bu ma doon jaay ay milliards lan may jënde, ay millionnaire laay doon. Man Sénégal bokk naa ci plus suivi au Sénégal. Man bokk naa ci ñi nga xamante si nii Sénégal bu nu waxee kenn du ko laam-laamee. Bokk naa ci ñi nga xam ne bu nee kaay leen ñoom ñëpp ñu ñëw. Benn personne la ko nit may ci àdduna bi muy Adama Boss Day Negri. Man buñ ma doon jaay jar naa. Man kenn amul suma njëg. Ngor moo ma bàyyi ci Amadou, bàyyi ma ci Macky Sall. Du xaalis de, defalul ma dara.